Ñu ñëw fi nag ci Ngent, ci quartier bu ñuy wax Ngent, ci wetu police bi. Léegi nag sëñ bi ñu ngi nii jàkkaarloo ak moom. Yéen ñi xeltu njariñ, bëgg see gis seen njariñ, bu ngeen dégloo di ngeen dégg. Ñu ngi lay ziar bu baax, sëriñ bi.
Ok, ñu ngi leen ziar bu baax, sëñ Aline, di leen jaajëfal ci teewaay bi ngeen fi teew. Di muslu ci seytaane, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu it sunu yaakaar tey ak ëllëg, sëriñ Seex Ibnu sëriñ Saalihu. Di nuyu mboolem ñi ñuy bàyyi xel ci internet bi, di leen ñaanal suñu borom ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëriñ bi. Lii émission la boo xam ne njariñ la, mooy dañuy xool fépp fu njariñ nekk rek ngir ñëpp ñoo xamante ni ñoo doyloo SeneNews di ko seetaan mën cee jariñoo. Tey nag ñu am loo xamante ni wax dëgg Yàlla jamono lënc na, nit ñi ñu ngi yàqule te xamuñu lu leen di yàq, nit ñi xàmmeewuñu nu ñuy def ba jariñu, ñii naan ci biddéew la, ñii naan da ngay ñaanlu. Ñu bëggoon nag sëñ bi loolu mu leer ngir ñi seetaan mën a jariñu ci njariñ.
Waaw, loolu li ma ci njëkk a leeral sax mooy maanaam jamono dafa toll foo xam ne coow li dafa bari lool ci wàllu ñaan. Jëmmi internet nag ku ne ciy ñëw, ku xam da ciy ñëw, ku xamutit da ciy ñëw. Yàlla dogal na it li tax ñu ñëw ci tey woo leen ba ngeen ñëw fii, ku yor njariñ ku ne sañ nga koo leeral. Ndax Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ne suñu borom da ko dénk njariñ, daf ko woote loo wax mu wax ne yaa ahla barri yaa ahla baxri on yuli barri bahri saqaay. Maanaam njariñ nag saa boo ko yoree, ku yorul njariñ bu taxawee fee di wax, yow mi yor njariñ waratoo noppi. Ci biir loolu yàqu-yàqu yi ni nga ko waxee bari na. Waaye yàqu-yàqu li gën a gaaw ci saafara ko mooy xam tabi'a nit ki, muy natiiram. Te tabi'a dafa am ñeenti tabi'a bu ñuy wax naari yu, maa yu, turaabi yu ak hawaa yu, muy ndox ak suuf ak sawara ak ngelaw. Bu dee nit ki bokk ci sawara, da ngay gis ne li muy tawat day bari lool, li muy yàqule ci alal day bari lool. Bu dee jigéen la, da ngay gis ne sax du wér. Bu dee ki nga xam ne tabi'am nag dafa bokk ci suuf, da ngay gis ne fu mu toll day mel ni ku ñu sëf rek, du dem fenn. Ñaareel ba it du mën a jug wuti dara, te day yor wërsëg, waaye pour mu def ko fenn ba mu génneel ko dara day jafe. Nga gis ne bu dee ki nga xam tabi'am nag ci ngelaw la nekk, xel mi du toog fenn, ba ci barabu liggéeyukaayam ni muy doxee ni lay taxawee. Day dem sax ba day tële. Bu dee góor la, da ngay gis ne xeeti tawatu tële da koy dikkal lu bari. Ci tële googu sax dinaa ci tënk lu gàtt rek. Tële moom koo xam ne judduwaale wu ko, bu suñ borom dogalee mu seet suñu fii fi mu toog, buñ ko joxee liñ ko jox mu suuroo ko ca lay dañee.
Ah, léegi de bari na lool te
Bu dee judduwaale wu ko, Yàlla xam na ko.
Ah, kon gars yi ñu dégloo ndoo loolu njariñ la.
Waaw, bu dee ki nga xam nag ci maa yu la bokk, muy ndox, daanaka sëriñ bu mu dem danaan ko yow nit wërsëg nga, ndax loolu lay gis, waaye wërsëgam du ci gis dara. Léeg-léeg nit day ñëw ci yow ne la man kat sëñ bi fu ma dem ñu ne ma nit wërsëg laa, te maa ngi nii maa gën a nekk ci ñëpp ay jafe-jafe, wal xiyaasu billaahi. Loola lu ci nekk am na saafara. Ndax da nga daan gis suñu mag ñi koo xam ne da daan jële fële doomam, jël yóbbu ko fële maye ko te du ko yëgal. Sëy ba day barkeel, moo am ci njaboot gu barkeel, wërsëg ko yaatu. Te ñoom ñaar mosuñoo xamante. Dafa am fu ñu wekku woon, dañoo xamoon bidiw daan ko xool. Fa ñu wekku woon nag ñoom démb, ñun ndawi tey dañ faa wekkuwut. Moo waral sëy yi bari na jafe-jafe, liggéey yi bari na jafe-jafe, tawat yi bari na, waaye lépp am na solution, ndax lépp bu ñu delluwaatee ci Alxuraan dañ koy mën a saafara ci lu gaaw a gaaw.
Kon daal loolu nga lim lépp, ku ci jaaxle ba ñëw ci yow, solution bi noo koy leeralee ba nit ñi xam
ko? Ku ci jaaxle ba ñëw ci ñun, lu mu mën a doon, muy tawati tële, muy rab, surtout rab ak lu mu mën a doon. Rab dañ naan amul, rab lu am la. Saafara sa itam lu ama am la, te duñ ci génn Alxuraan. Tabi'a nag su nit ki mënoo koo faj te xamoo natiiram. Ndax nature soo demee sax ci français ñi ko jàng science, ñoom dem nañ ba trouver ne loolu am na. Ku ci nekk am na foo wekku, am na foo bokk. Bu ñu xamee nag li nga xamante ne mooy sa nature, xam sa tabi'a, xam tawat ji la dal lu mu doon, ci la ñuy xam ndax Alxuraan la ñuy jëfandikoo ba faj sa aajo, wala dañuy dugg ak yow ci sunguf ak reen wala leneen. Waaye li wóor te wóor mooy képp koo xamante ne suñu borom dogal na ñuy jotaayoo fii ci réew mi wala biti réew, bu ñu xoolee sa tabi'a ba xam ko, tawat jum mën a doon ju dul dee, suñu xamee sa nature, bu soobee suñu borom loolu mënees na koo saafara ci lu gaaw.
Léegi dafa am yoo lim, mooy ci koo xam ni ndox, ngelaw. Dama bëgg ñu taxaw ci par benn par benn. Nga ni ma kii bu dee bu ngelaw la, lii mën nañ ko cee faj. Bu dee ndox, parce que tamit nit ñi foofu lañ tënku. Te loolu it lu am solo la.
Bu dee ci tabi'a yi ni ma la ko waxee sànq rek, bu dee ci ki nga xam dafa bokk ci tabi'a naari yu muy sawara, kooku wax naa la ko sànq, ay tawatam day bari. Ay metiti biir, yaram wuy fasu, Ay tawati neewi neewi yooyu da koy dikkal lu bari. Bu dee jigéen sax da ngay gis ne li muy gis ngànt te du te heure am du jot day bari.
Mais kooku naka nga ko mën a dimbalee, ci alquran wala ci sunguf?
Kooku ci Alxuraan la ñuy jaar ak moom. Loolu ci soortu Yaasin rek am na ca benn aaya boo xam ne jigéen bu demee ba nga xam li ñuy wax naan régalam day ñëw lu bari wala muy yéex di ñëw, suñ ko jëfandikoo ak moom, bu dee kuy yéex di ñëw la wala ku koo xam du ko gis, ndax léeg-léeg da ngay jigéen day ñëw ci yow ne la samay règle kat nangam weer a ngi gisuma ko.
Waaw.
Bu ko defee ñu naan daa ëmb ak ëmbut ak nangam, fekk rab laa ko tëjeeg, fekk yooyu yëpp du rab. Mbiri tabian la rek, soo ko xamee automatiquement da ngay xam fi ngay jaar ak moom, saafara ko mu dem yoonam, nekkaat ci ay yitteem. Waaw, bu dee tawati yaram yooyu itam buñ ko xamee am na fu ñuy jaar ak moom ci Alxuraan wala ci ay xawaatim yoo xamante ne mag ñi ci Alxuraan lañ ko tibbee woon, xel li ko defar ko ba mën a saafara tawat ju ne, ñu jaar fa ak moom saafara loola.
Waaw, loolu leer na. Kon yooyu ku ko ci am na xool. Mais nan nga def ak feebar yi nga xamante ni moo rëmba réew mi, ay diabète, hépatite B yooyu?
Waaw, jabet moom dañ koy faj. Yàlla dogal na xam nañ ci loo xam ne ci Alxuraan bu ko nit ki dee utiliser nombre de jours yi ñu ko wax, bu jeexee bu ko neexee mu dem ca médecin ba ko yoroon di suivre ay traitement, su ko xoolaatee du ko tuddal jabet, xanaa leneen la ñuy wax, waaye du doon jabet moom incha allahu taala.
Ndoxum siti nag?
Ndoxum siti it am na garab yu ñu ciy joxe. Ndoxum siti dañ ko joxe ndax lu ama ama am la. Nit ñi dañ naan ndoxum siti ñëpp ko am, ñëpp ko am, waaye lorul ñëpp.
Dëgg la de.
Waaw, lorul ñëpp. Dafa am ñoo xam ne ndoxum siti ñoom la gën a sonal. Ñii daf leen di def ay tànk yuy xasan di xar. Ñii mën na leen def sax xet. Da ngay gis ñoom day dem ba da leen def xet. Boo leen jegee tey dañuy yor xet goo xam ba ci jigéen ñi loolu da ci am. Soo ko defee ndoxum siti day andi tawat yooyu ak yeneen i tawat yoo xam ne day ruqe ci nit, duñ mën a tudd fa muy ne. Waaye ki muy dal dana xam ne lii maanaam ndoxum siti koy waral.
Mu daal signe yooyu ku mu wuyu ci ndoxum siti bu jokkoo ak yow mën nga ko cee dimbali.
Insha allahu taala ci lu wér.
Mais nit ku yor place am wala dara bëgg mu dox ak ay bëñ yu metti, bëñ tamit fan yi, parce que bu njëkk nit ñi dañ ko xeeb, mais léegi gis naa ñoo xam ne bëñ sax a leen yóbbu yomal xiyam maar deytaal.
Bëñ moom ma wax ci lu gàtt rek. Maa ngi koy waat ci sunu borom mi nga xam sama ruu ci loxoom la nekk. Bëñ su doon métti nii nga woo ma téléphone nii, mënees na ko mocc ci téléphone. Bu dee fa ma nekk paaka jege na ma, ci paaka rek lañ koy mocce mu sedd.
Maanaam sama bëñ metti ma woo la téléphone.
Soo nekkoon ci avion ma nekk fii, man na ma paaka jege rek, ca paaka lañ koy mocce mu sedd.
Ah, loolu yéeme.
Waaw, loolu moom amul
Waa Sarr mi nga xam ne chaque semaine bañ a medd dina la seet si ko.
Waaw, loolu moom suñu borom dimbale nañu ko. Loolu ba ñuy nekk ca daara ja ca ndookaa loola ca lañ ko xamoon, loola yàgg na. Waaw, loolu moom suñu borom dimbale nañu ko, ñu xam ci lu bari itam. Loolu moom maanaam xam-xam ku koy weddi da ngaa xëy na sa gëstu moo soriwul. Waaye xam-xam am na. Jamono ji nag dafa yàqu, coow li bari na, waaye ñi suñu borom taw feexe la ñu xam. Ñi may seetaan te xam ma xam nañ ne li may wax fu wér laa ko teg. Waaw, nit moom maanaam kuy nëbbatu du ne maa ngi nii.
Dëgg la de, lu ne fàng kenn du ko jeex.
Waaw kay, li wóor te wér moom mooy man li ma man te ci jëflante ak ay nit sunu borom subhaanahu wa taala diñ ci defal ndam ñu ngi ci. Ba ci nit ak aaju jum mën a doon bu ko lëntee.
Mais am na loo xam nag dafa jafe mu jaaxal Sénégal yi. C'est-à-dire nit mën na la liggéeyal, mais toj liggéey lu jafe la. Tey nit ku liggéey jàpp su moo xam mu tëdd feebar, moo xam mu di ko wéyaale, souvent da ngay am problème mu kilifa gu ko toj.
Aline, Yàlla xam na ne su doon émission bi dañoo ubbi ligne, nit ñi di woote ñi ma xam. Ak tawat ju mu mën a doon liggéey, man hôpital lañ ma fay jël si may dem ci hôpital bari na lool.
Ah.
Dem fekk nit ku tëdd hôpital, ay baat la rek, bu dee liggéeyee ko tëral laa wax, waxuma nag bu dee tawat, ndax tawat suñu borom lay soob, liggéeyit ku mu jàpp suñu borom lay soob. Waaye bu dee njabar ko tëral ak njabar gu mu mën a doon, fiiti sak xaatim ak fasa ci yem, buñ ko tiimee wax ko baat yi, suñ koy wan ginnaaw bu ko neexee mën nañoo topp.
Macha Allah.
Bu dee dañ ko andi sama kër itam la même chose, li may wax nii lu leer la te ñi ma ko defal ñu ngi may dégg di ma gis.
Mais ku nekk ci mbir bëgg mu yokk ay bayre wala yooyu da nga koy def?
Bayre lu am la, bayre dañ koy def, dañ koy def. Maam bayre nit ku weex am na, bayre nit ku ñuul am na, bayre jigéen am na, ba ci bayre falu sax lii ñu jëm muy élection yii. Riir mi li muy bari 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 am na ci ñoñ la ñuy jëfandikoo ba tax ku leen gis mën leen a topp wala dootoo am sago ci ñoom, loolu du neen rek.
Ah, lu ñuy def la.
Ah waaw waaw, bayre am na.
Bayre tubaab di nga ko def?
Bayre tubaab dañ koy liggéey lu bare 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 bare.
Parce que loolu ñu koy wër bari na de.
Ah, dama koy liggéey de, te ñi ma ciy jëflanteel biti réew itam li may wax xam nañ ko wér. Dañ ciy liggéey loo xamante ne foo ko jëfandikoo, bu dee góor nga, tubaab yi dootuñu am ci yow sago, surtout jigéen. Bu dee jigéen nga itam, góor ñi ngay jëflanteel ci wàllu liggéey wala am lante dootuñu am ci yow sago.
Ah, loolu leer na. Kon xam naa sama gars yi nekk tugal ñu ngi koy déglu, ndax bayra tubaab ñi koy wër bari na. Mais nan nga def ak ci jamono ji làmb ji? Am na mbër yooyu ñaanal, wala mën nga noo baaxee ñun surprise xam Modou Lo, Balla Gaye, kan la ci Yàlla di may ndam?
Waa làmb moom Yàlla dogal dama ciy ñaan, waaye nag Yàlla daf maa bind noo xam ne Aline, du ma nit kuy toog ci télé wala ci internet di wax ci loo xam ne maanaam lu dikkagul la. Malgré xam nañ ci lu leer naññ fi ma toog sànq ci saal bi. Maa ngi ciy waxtaan ak ñaar ñi ngi gis ma ànd ak ñoom.
Waaw.
Loo xam ne lu wér la te Yàlla mën naa dogal buñ toogee feneen fu dul fii naa la jox lu dul deñ.
Ah, ba mu ko waxee de moom bu weesoo naa ko wax.
Insha allahu taala, loolu moom lu wér lañ ci xam, dañuy ñaanal nag ay mbër.
Maanaam xam nga ni fi mu ne nii Modou Lo wala kii am na ku ciy daan mu leer.
Waaw, jël bu leer sax moom, loolu moom amul sax xaaral dem dañoo.
Ah.
Xam nañ ci lu leer, Yàlla xam na ko.
Kooku kuy génn bitim réew uti ay gàllaaj la wala kuy toog fii?
Ñoom ñaar ñëppay génn di.
Non, ki mujjee génn dem Nigéria la wala
Ki mujjee génn moom cool yi bari na ci lool, génn naag génn, waaye ki fi toogit dem na ba ñëw moom xëy na.
Non, moom
Xëy na demu kee lañ gën a xam rek, waaye li wër te wér daal mooy xam na suñu borom xamal nañu ki nga xam ne ndam moom dana ko am ci lu leer.
Kon après dig ma ko déy ma dencal ko internet yi.
Waaw, incha allah dana ci waxtaan.
Waaw.
Incha allahu rabbi. Waaw, loolu moom dañ ci parce que nit moom xam-xam, xam nga léeg-léeg nit wax ci internet bi ay nit taxaw weddi ko. Xëy na ñi koy weddi it mën nañ koo teg ci mu wax amut. Waaye yal nañu Yàlla musal ci loolu. Waaye xam-xam bu dee làmbatu woo wàllu tabixa gi ma lay wax muy bidiw rek. Dañ ciy xool nit ku tëdd feebar ñu wax la kañ lay faatu ak waxtu ak minute yi ak bis ba.
Ci biddéew.
Ci bidiw. Waaw, mag ñi dañ ko daan xam te loolu xam-xam la rek, dañ koy jàng, du doon du dara, xam-xam dañ koy jàng. Jagleeg sunu borom nag da ciy feeñ, waaye xam-xam moom dañ koy jàng.
Dangay dégg ku naan diw biddéewam dafa fenk, mais nan ngay liggéey lee nit ba biddéewam jug ci kaw, wala loolu nit da koy judduwaale, wala faaw boo judd pour nga dem ba sa biddéew jug ñu ñaanal la?
Xam nga bidiw dafa garaaw. Tey jii ci àjjuma ji rek, tey jii sànq bi may ñëw, dafa am ku ma àndal ci oto bi ñuy waxtaan. Ma di ko xamal ne ko juste ginnaaw julli àjjuma la, ma ne ko waxtu wi tembe dafa am bidiw bu ñuy wax zuxlu.
Zuhru.
Wàllu ñi nga xamante ne Yàlla day dogal léeg-léeg ñu dem ci sëriñ mu ñaanal leen ci wàllu nopp, li ñuy tudde nopp, boole ay nit daal.
Waaw.
Wàllu mahabba wala bayre. Ñu ñaanal leen ci ba son duñ gis benn résultat. Dama leen koy laabiire rek, lii moom ku ko bëgg mën naa jël, muy sëriñ seet ku mën a doon. Ginnaaw àjjuma saa boo ci liggéeyee ak aaya ju mën a doon ju jëm ci mahabba wala luy ubbee, buñ jullee àjjuma rek nga liggéey ko sox ko. Ku ko mën a jëfandikoo nu mën a def suñu borom ubbi ko. Bu dee nopp la, kenn mënta fexe ba mu rate. Loolu bidiw la koy tegtal nga mën koo xam.
Yow damay ragal jigéen ñëpp daw ñëw ci yow nopp.
Ah waaw, bu ñëwee rek ñu teg ko ci anam bi ñu ko war a teg moom.
Nopp de ak ñu ko
Nopp moom duñ ci defal nit loo xam ne day rate. Du ma liggéey nag ci lu araam moom. Waaye saa bu ñu waxtaanee ba xam ne li nga nekk caaxaan taxu la caa dugg, buñ la ci liggéeyalee kenn mënta teye ba doo gis résultat, ndéem soob na suñu borom. Waaw, loolu moom lu leer a leer a leer la.
Kon nit daal biddéew moom mën nga cee def lu ne.
Bidiw ba ci nit bu nekkee ci barab tey bañ faa jóge, wala mu bëgg a dugg ci barab ñu di ko fa koñe, mu fay déposé, kenn bëgg koo jël. Bu ñu xoolee bidiwam mën nañoo xam ci anam bu ñuy jaar ba liggéeyal ko fa. Bu fa bëggee dugg day dugg, bu fa nekkee bañ faa jógee it Yàlla képp ko fa mën a jële, waaye du
Kon daal képp kuy wut liggéey mu të bu jokkoo ak yow mën nga moo fexe ba fa mu la muy mbébét mu def.
Insha allahu taala.
Bu fa nekkee mën nga ko faa ñaanal ba du fa jóge, ndax fi mu ne gars yi loolu lañ xam ne day gis diw dox na rek.
Xam nga loolu moom sax ci barab ba ilaa yawmi diin suñu borom rek moo ko def, bañ na ko ba daa wutal boppam tur wuy tegtale lool, muy albaax yi, muy aji des ci aji sax ji itam dafa am ñu koy wax as-saabit. Loolu lu wér la. Am na ci turu Yàlla fu ñuy jaar, am na ci ay Alxuraan boo xam ne ba ci barab rek tey par exemple nga nekk ci kër ñu bëgg laa jaay doole, par exemple nit ku néew doole da nga ko fiy gis fii dëkk ci barab, borom doole ñëw xëy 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 ñu ne fii moo ko moom nangam nangam. Am na loolu bu ñu ko fa defaloon muy barab wala muy kër wala muy tool wala lu mu mën a doon, wallaahi alazim ba keroog bisu penc ay njabootam a koy doon, min def du ko jël. Waaw, loolu lu wér la te liggéeyal nañ ci nit liggéeyati ko. Waaw, li ñuy wax moom lu wér la moom.
Macha allah.
Waaw, xam-xam moom day loo xamante ne koo xam ne xóotu ci wala xamu ko dafa war a xam fi mu ci yem. Waaye xam-xam lu mu mënul amul. Waaye nag wax ji dafa bari lool, te bu fekkee ñi xamul dañuy jug rek di wax, ñi xam itam toog fi ñu toog, bu yàggee mboolem ñi ñuy tuddee sëriñ dana leen boole dugal ci ab saako, fekk bokkuñu ko.
Dëgg la de.
Ndax xam-xam ki nga xam da koo jàng xam ko, teg tànkam fi mu ko war a teg, Kooku moom su fekkante ne day dégg nit ko xamut di wax, day jaadu moom mu jóg wax la nga xam moom mooy xam-xam. Te wax ma rek waxi kase, waaye maanaam koo jëflanteel mu xam ne li nga jëflanteeg moom xam-xam la.
Mais yan sàrt la nit di boole ba bu ñaanee mu nangu?
Sart yooyu kay boo demee ci xasida gu ñuy wax xoqal bu kaaw, Sëñ Tuubaa moom ko fay wax. Maanaam nit moom la jiitu ci muy ñaan muy nangu muy ragal Yàlla, te it bàyyi fen, di lekk lu lew li nga xam sa ñaq moo la koy may nga di ko dunde, te it sax ci jaamu Yàlla ak di fogu. Nit moom sëriñ boo xamante ne dàqulaa fogu di toog guddi di jaamu Yàlla ni ñëpp mook ñëpp a yem. Loolu moom mënoo ñaanal nit muy nangu, parce que fi ma koy misaale rek mooy sec boo xamante ne nit dala koo bindal. Kontam dara nekku fa. Nga dem banque di retiré. Dara duñ la ko jox, te boo fa baree tànk it boo amul chance mën nañ laa boole police ñu jàpp la.
Première ba rek boo sàgganee ñu tëj ko bindi sec ba.
Moo ngoog, waaw kay.
Ok, kon nag sëñ bi, wax dëgg Yàlla li nga fi leeral leer na, macha Allah. Léegi dañuy wax rek ku ñëw ba Thiès wala ki toog bëgg a ñëw Thiès, numéro yum la mën a jotee ak ban quartier nga dëkk ci Thiès ku jugoon pour ñëw.
Waaw, ku jug ngir fekk ñu Thiès moom, bu dee tukki wuñu, boo ñu woowee ci 77 222 39 03.
77.
222 39 03.
Waaw.
Da nga ñu jot incha allahu taala, wala 78 555 72 21.
500.
55 72 21. Loolu moom bu ñu wootee, bu ñu jotut itam dana jot ku ñu jege. Quartier ba Ngent la, ci ginnaaw police bu bees bi.
Ngent ci ginnaaw police bu bees bi.
Ok.
Kon jërëjëf sëñ bi, émission njariñ moo la seet si woon.
Baax na.
Ñu wax yan kàddu nga bëgg a baaxee ñu tëj émission bi.
Waaw, xanaa di santaat Yàlla, di julliwaat ci yonent bi, di santaat Serigne Saliou mi nga xam ne lu ne ci ñun moo ko def ci ñun. Di ñaan sunu borom fa mu nekk mu dotti waame ngëneel ak leer ak njéggal ci kawam, te taas ñu ci barkeem, te def jàmm ci réew mi, te tàppi xol yi, te faj aaju yépp. Di leen ñaanal itam seen site bi suñu borom defal leen barke ak tawféex ba fi ngeen bëgg a yegg mu yeggal leen fa.
Amiin incha Amiin.
Ci dara yi Serigne Saliou.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi.